Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki darsu bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sakku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu Son Excellence, ñoo ngi kaa nuyu di ko ziyaara. Di nuyu al imaam, ñoo ngi kaa nuyu di bàyyi darsu bi, yaayi darsu it ñoo ngi kaa nuyu, di jël sunu nuyoo jàngalekat yeeg tribunien yeeg tabarakallahu ak ñiy wàcc ci terrain bi yëpp, di ko teg ci loxol directeur de programme di Saloum Portable, ñoo ngi kaa nuyu di ko ziyaara. Mu mel ni rek dañuy ñëw ak Cheikhul Haaji Malick Sy radiyallahu taala anhu, fi nga xam ne fi la ñu yemoon ak moom ci xilaasu zahab bi. Keroog bu ñu seetloo mi ngi yemoon ak ñun ci ñi nga xam ne ñoo doon doyadal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaw ma astafurlah, ñañ doon doyadal te bokkoon ci njabooti yenent bi, ak kenn ku ne na nga sacrifice woon sa bopp ak li la diine jaral pour diine jëm kaw. Kon loolu kenn ku ne war na ko cee jàngee, tabaarakallaahu, di def ay sacrifice ci sa bopp pour diine jëm kaw. War a commencé nag ci ba yëf yi demee ba tar ba tar la yenent bi nag dajale saxaaba yi, ne leen: law xarajtum ila ardil xabasa, foofu de am na malikan boo xam ne kenn du fa noggatu kenn, ku baax la, ku yiw la, ku bari sutura la. Su ngeen demee ànd tannaa ngeen nekkaale foofa di jaamu waale Yàlla ba Yàlla def leneen. Loola nag ma nga am ba ñu yónnee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba toll ci 5 ans, di 5 at. Bundu xataal yooyu ba mu amee, loolee la yonent bi di nettali fii, wala la Seyxul Haaj Malik di nettali fii. Dontele ku demee ni yént Yàlla Ibrahima gàddaayoon na ngir diineem, départ Iraq jëm boori Misra, ñëwaat Misra, ñëwaat Saam ba boori Palestine, comme ni nga ko gisee woon ci yént Yàlla Luut. Yént Yàlla Ibrahima looloo taxoon: wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa an la akuna bi du'aai rabbi shaqiya. Yooyu la. Ku demee ni yént Yàlla Muusa itam, moom it gis nga ko ba mu déparé Misra jëm boori Saam pour lan? Rawale diineem. Loolu it moo xew ci sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne tabarakallahu ñi ngi bundu xataal jullit ñi, mu ne su ngeen génnoon dem ci fële ci Éthiopie, ndax fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahadun, ndax foofu moom dëgg rek, injustice amul foofu. Kon nga gis ne injustice réew mu yàqu moo ko yàq. Kon Rasulullah mi ngi kaa jàngale fii le, xaw ma Seyxul Haaj Maalik mi ngi kaa jàngale fii le ci nii sallallahu alayhi wa sallam doxaleek saxaaba yi. Góor gi nee na: fa hijratan asinal muxtaaru fi rajabin li xabsatin aama xamsin taalibi salami. Dangaa wax ne fa hijratan, ci saabu jànkonte goo xam ne, wala fa ci saabu jànkonte goo xam ne saxaaba yi ñi ngi ko doon jànkonte yéeféer yi, xeeti mbugal yoo xam ne, xeeti natt natt yoo xam ne, tabaarakallaahu, ci xeet yooyu, xeeti natt natt yooyu tax na azina joxe na ndigal al muxtaaru, yenent bi moo leen jox ndigal pour ñu gàddaay. Nga nekk si ban weer la? Mu ne fii rajabin, ci weer woowu ñuy wax weeru ndeyu koor. Xam nga place bañ doon dem, mu ne yàgg na, li xabsatin, ñi ngi jëm Éthiopie. Éthiopie lañ jëm. Ñaata at la ca nubuwa ga? Mu ne ama xamsin, atam 5 at ca nubuwa ga, maanaam ba ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu am 5 ans. Luñ fa doon uti? Góor gi ne taalibi salami, mbir moom ñuy way sàkku jàmm ak mucc ak rawale seen pas-pas.
Nii la demee, waaye dana la wax yoon wa ka ko jiite woon, ñaata góor ñoo ca ne, ñaata jigéen ñoo ca ne, jigéen ña soxnaay kan ak kan la woon, lépp góor gi dina ko bëccëgal. Tabarakallahu Seydina Abubakar raddal atiqa lada barxil ximaadi jiwaaru xaarisin fa atiqun xayru mustalimi. Loolu la góor gi wax de. Ndeysaan Seydina Abubakar ba dara lu waaj na ba yëf yi taree ba tar, injustice bi métti lool ci Makka, ba mu dogoon ne day génn ñëw ba ci xur woowu ñuy wax Barxul Ximaat, nga xam ne diggante ak Makka ci boori Yaman bi la nekkee, ay quelques kilomètres la. Foofu la dajeeg Ibnu Daxinna. Daxinna nag mi ngi bokkoon ci génn giir goo xam ne mi ngi bokkoon ci Bani Hawaan Ibnu Xuzayma Ibnu Mudrika Ibnu Iliyas, nga xam ne ñoog Bani Zuhra dañoo kóllërante woon ci Quraysh. Xaaris Ibnu Daxinna boobu dafa laaj Seydina Abubakar foo jëm. Seydina Abubakar naka sama mbokki bopp yi ñoo ma génne ngir injustice buñ ma teg ci réew mi. Man nag maa ngi jéem a dem foo xam ne dinaa fa mën a wéetal sama borom jaamu ko, réew mu am justice laa jëm. Ibnu Daxinna ko déet, loolu du xalaat. Personnalité bu doy ni yow, borom daraja ju doy ni yow, notable bu doy ni yow, nga xam ne ku ñàkk nga fexe mu am, di jokk mbokk, di yenuy coona, di gën a lay gan ku nekk ci xat-xat ñu xañ ko àqam, nga fexe ba mu dal ba xàqam ñëwaat ci moom. Loolu mënuma laa bàyyi noonu ngay génn de, nañ dem maa la garanti. Seydina Abubakar naka bàyyil gaa yi dañoo kon. Mu nekk déedéet, lu ñu kon kon àgguñ ci ba ron, bàyyil rek. Muy naxanteeg Seydina Abubakar ba Seydina Abubakar nangoo wàññeeku topp ci ginnaawam. Ibnu Daxinna daal di ñëw wër kaaba gi, fekk fa kilifay Màkka yépp. Ba mu wëree kaaba gi ba pare leen hey, xam ngeen kóllëre gi dox sama digganteeg yéen, yéen laay wax, yéen kilifa yi, yéen notable yi. Ku mel ni Seydina Abubakar, xam ngeen poste bi mu taxawee ci dëkk bi ak rôle bi muy doxal ci réew mi. Góor la goo xam ne day fexe ku ñàkk mu am, ku mën a jokk mbokk la, di yenuy coona, di berndeel gan, fexe kuñ xañ àkkam mu fexe ba jox ko ko. Yéen daal mënu leen a jëflante kenn lu dul lu seen xel dafa nekk di bundu xataal ko muy génn, maa ko garanti. Gaa yi naka d'accord, mais nag bu boobaa buy jaamu yàllaam jooju ak julleem yooyu muy def ak alxuraanam yooyu, naka jàng ca këram, bu mu fa génnati. Ndax bu ko dee jàng ci pénc mi, xale yu jigéen yi dañ koy dégg, gone yi ndaw yi dañ koy dégg, te baat bi neex na neexin goo xam ne xale yu jigéen duñ mën a moom seen bopp, gone yu ndaw yi duñ mën a moom seen bopp, te bu boobaa lañ doon bañ day am. Seydina Abubakar ndeysaan tabax jàkk ju ndaw ci biir këram di jullee foofu, waaye saa buy jàng alquran rek xale yu jigéen yeeg yi nga xam ne seen yéeféeri ndaw yu jigéen yeeg ak yéeféeri ndaw yu góor yi, tabaarakallaahu, nga xam ne gëmuñ yàlla, ñoom daal dañoo ñëw di yuurndu Seydina Abubakar li muy wax neexaay gaag, tabaarakallaahu, ba ñoom dañ ci daan jooy jooy bu métti métti, ba mujj gi daal ñu ne xam ngeen lan la, laa tasmau li hada alquran walgaw fii laallakum taglibuun. Léegi daal bu def lu day julli di def lu kenn xamul, indi leen ndënd yi, indi bongo yi, indi balambata yi, indi kooraa yi, indi mbëng-mbëng yeeg cóol yi, kendareng yeeg yépp nañu ñëw, ndax kenn dutul déggati fii. Lii la ñu wax. Daal di ñëw ci Ibnu Daxin naka nag yaa ngi ñuy fonto, yow yaa garanti woon sa waa ji, waaye waa ji lañ garanti woon ak moom dafa mel ni yemu ca, dafa am lu moo doxal. Loolee la Seyxul Haaj Malik deetali ci bayti boobule. Fii nag xam naa xisa yi dañoo xaw a gudd nag, tabaarakallaahu. Moom lay nettali ci bayit boobu. Góor gi ne radda wàññi na, sik wàññi Mu ne jiwaaru Xaarisin, garanteeg Xaaris ibnu Daxinna moo wàññi. Kan la wàññi? Mu ne al Atiqa, Seydina Abubakar Siddiq mi nga xam ne mooy ku ñu goreel ke ci sawara. Nga nekk si ban place la ñuy daje, xam nga ko? Mu ne la daa barkil ximaat yi, ci place boobu ñuy wax barkil ximaat, ñoom ñaar fa la ñuy daje, fa la ko tourné. Fa atiqun, Seydina Abubakar Siddiq, xayru musalimi, mooy ngën ji aji jébbalu, ngën ji aji wommatu, nangatu lool ci diggante mag sallallahu alayhi wa sallam. Kon tabarakallahu, loolu noonu la demee ci diggante Haris, comme noonu ñu la ko waxee, ak Seydina Abubakar. Tabarakallahu, tawajjahu li najashi albahra qad rakibu ba an waya rajulan fi arba'i runumi. Loolu lay junj foofu, dégg nga foofu ndeysaan Seydina Usmaan dañuy wax ne mooy ki njëkk a gàddaay ci lislaam, mooy Seydina Usmaan ànd ak njabootam, soxnaam Roqaya bokk na ca mbooloo moom, moo jiite woon délégation moom Seydina Usmaan. Ndeysaan ba ñuy waaj gàddaay gi, téere yi dañu wax ne benn waay yonent bi woo na ko, jël jox ko ñam, ne ko demal nga joxal ma ko. Waa ji dem fa yàgg fa lool, ba mu ñëwee Rasulullaay xool ko ne ko: ah, mën naa la wax loolu fa téye woon de. Waa ji ne wax ma ko. Mu ne danga faa nekkoon di yéemu ci taaru Seydina Usmaan beeg Roqaya seen taaru boobu. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla, loolu dong dong moo ma fa téye woon, dara téye mu fa woon lu dul loolu. Moo tax benn waykat da daan wax ne dara gënul rafet loo xam ne bëtu doomu aadama dana ko gis ci gën a rafet Roqaya ak Usmaan. Dañuy wax ne Yonent bi daana wax ne bu fekkee dangaa bëgg gis taaru Seydina Yusuf ba, xoolal Seydina Usmaan. Yonent bi daana wax ne yonent bu ne am nga àndandoor ci biir aljana, waaye sama àndandoor ci biir aljana kooku Seydina Usmaan la. Kon Seydina Usmaan moomu moo jiite woon délégation ba, taaram boobu taxoon na waa Éthiopie dañ daan ñëw di ko seetaan si ci taaram bu rafet boobule. Àndoon naag soxnaam suñuy wax Roqaya. Abu Salamata ibnu Abdul Asad moom it àndoon naag soxnaam suñuy wax Ummu Salamata. Abu Xuzayfa ibnu Utbata ibnu Rabia moom it demoon na ànd ak soxnaam suñuy wax Sahlatu bintu Suhayl. Dégg nga ko baax a baax. Ak kooku ñuy wax Amir ibnu Abi Rabia moom it demoon naag ànd ak soxnaam soosu ñuy wax Layla al Adawiya. Bokkoon na ci jigéen ñi. Am na téere siira yi nag yoo xam ne dañ ciy boole waale Ummu Ayman, waaye xam naa yële moo gën lëng, donte nag wuute yu bëree bëri nag am na foofu, nga bàyyi xel loolu. Kon ñooñu ñoo yoroon soxna ya. Ku demee ni Abdurahman ibnu Awf ma nga woon ca délégation ba, Zubayr ibnu Awaam ma nga woon ci délégation ba, Musaab ibnu Umar ma nga woon ci délégation ba, Usmaan ibnu Mas'ud ma nga woon ci délégation ba, Zuhayl ibnu Bayda ma nga woon ci délégation ba, Abu Sabrata ibnu Abi Ruhm ma nga woon ci délégation ba, Xaatib ibnu Amr ma nga ca woon, Amir dégg nga maam moom it ma nga ca woon, Abdullah ibn Mas'ud ma nga ca woon. Ñii daal la ñu wax ne ñooy góor ñi nga xam ne ñoo jàppale woon jigéen, ñeenti jigéen ñooñu mën a fi tuddal di ñeenti soxnay gaa yooyu àndoon ak ñoom ci biir mbooloo ma. Ba ñëwee nag ba fi gaal gi ne pour mu war leen a jàllale, ñoom mënuñ ndox, tabaarakallaahu, ñu fay ko genn wàll dinaar, maanaam ñu waxaale gaal gi daal ci misaal 20,000 wala 30,000, hein, wala 50,000. Ñu daal di départ nag yéeg ca gaal ga. Loolee la Seydil Hadj Malick nettali. Tawajjahu, jublu nañu si fan la ñu jëm, mu li Najaasi, jëm ci Najaasi bi nga xam ne moo nekkoon Éthiopie di chef d'état ba. Nga nekk si ndax oto la ñu waroon wala giléem la ñu waroon wala mbaam ak fas wala oto wala avion? Mu ne xad rakibu, war nañu albaxra, géej ga mooy gaali géej. Yaata lañu si? Mu ne baa an wa yaa 12 lañu, rajulan ci ay góor, 12 góor lañu ak ñaar, comme noonu mu la limee léegi. Nga ne ñaata jigéen a ci nekkoon? Mu ne fii arbaun mi ak nekkoon na ci itam ñeenti jigéen.
Qaala Najaasi is lil ardi qad balagu antum suyumun wa tayru sarri lam yasumi. Xam naa bayit boobu nag ci la ñoo taxawee. Ba ñëwee ba gisanteeg Najaasi yi, lan moo nekkoon tànk yi? Gaa yi expliqué li nekkoon tànk yi ak li nekkoon soxla si. Mu leen bëgg naa ngeen xam ne nag mucc ngeen. Fii moom justice moo fi am, lépp ci kaw raay bi lay tege. Fii moom rang yi day jub, injustice amu fi de. Fii moom na seen xel dal, daa ngeen jaamu Yàlla na ngeen ko bëggee nam jaadoo. Qaala wax na Najaasi yu son excellence, is jamono ba nga xamee ne ñoom saxaaba yi xat balaxu yegg nañu lil ardi ca réew ma Éthiopie. Mu jàkkaar la ñoom discours ba mu njëkk a def ak ñoom, mu ne antum yéen daal su yumun way mucc ngeen, jàmm rek, lépp jàmm. Wa tayru sarri njennaawal ay musiba ki fitna ki injustice, xaw ma ban réew la leen di laale fi, waaye lam yesu moom fii moom du leen fi laal, du leen fi jot de. Tabaarakallaahu, dafa mel ni nag taxaw jot na. Tabaar ñu taxaw noonu doy loo ñeenti bayit yooyu de, di jéggalu mbokk yëpp, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.